Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen ziar bu baax a baax, di leen bëgge. Xaama ñëwal leen tey ci police nationale, souffrance bi ñuy souffrir ak seen commissaire yi leen koy teg. Après ma ñëw aussi ci force de défense et de sécurité yi. Mais avant boobu dafa am fu ma bëgg ibbee, fu ma bëgg ibbee. Jeudi 1er août 2024, non, waaw, 1er août, 1er août, le 24 juillet au 1er août passé, le 24 juillet au 1er août passé, sunu armée bi ñuy gérer fanfare yi, mooy musique bi di def hymne national yi, da leen invité woon benn man benn festival au Maroc, Rabat, 24 juillet ba 1er août, maanaam 8 jours. Mais ci biir contrat bi nee nañu journée ku nekk, tête bu nekk 100 000 francs la par journée. Marocain yi bu ñu la invité, man Maroc bi ma xam def fa 6 ans, ñoo lay jox avion nga dugg ci. Xaw ma lan moo tax ñu dugal leen ci avion militaire, ñu def ci 7 heures de temps ci yoon bi. D'accord, loolu amul problème. Léegi ñu dem def fa 7 jours ak yeneen dëkk. Ba ñu paree ñibbisi, xam nga tête bu ne 8 jours, bu dee 100 000 nga leen bindal, 800 000 la. Ñu jox ko ne 400 000. Jëlee leen fii, yóbbul leen ba Maroc, ñu pare seen festival, ñibbisi, nga jox leen ku ne 400 000, te 100 000 lañ ci bind pour tête bu ne. Waaye man xanaa sax booy dóoru dóoru dóor ba àgg ci ñii musique nga xamante ni demuñu dikkuñu, amuñu mission, amuñu dara dara lu dul toog di xalamal suñu dëkk, di yëkkati suñu hymne national partout. Xanaa sax ngir Yàlla, bu ngeen leen yóbbu woon ba jox leen 800 000 sax, ngeen war a ni sax xaaral ñu dolli leen ci ku nekk 200 000, muy 1 million. Mais ngeen leen di kët dagg 400 000, 400 000, jox ku nekk 400 000. Lii je pense que le ministre des forces armées de yëgu ko, le général Birame Diop, te bëgg naa message bi àgg ci moom, mu laajte lu xew et pourquoi ñu jox leen 400 000 au lieu que 800 000. Affaire mi ngi commencé ëpp doole. Un franc bu ñu ko joxee benn auxiliaire, bu ñu ko joxee 100 franc, bu ñu nee auxiliaire bekk moom sax, il faut ñu këdd ci benn 50 ni ko am 50 nga am, wala ñu këdd ci 80 ni ko 30 nga am. Ni naa bale jomaay bi ci force de défense et de sécurité et la police, fi xaalis bi yëpp di jaar, tant que balewul ñooñu A à Z ba ñu set wicc ba pare, bàyyi jël xaalis di ko teg ci loxo ay commandant ak commissaire ak ay colonel ak naan leen yéenay commandé ci xaalis. Tant que bàyyiwuñu ko jóge ci système colonial bu yàgg boobu nga xamante ni comme ay amateur, tant que juguñu fa, problème du jug Sénégal, corruption du mës a jóge Sénégal, parce que ñoom ñoo leen di pousser ñu koy def. Lii nag bëgg naa le ministre des forces armées, général Birame Diop, yëg ko. Maroc du 24 juillet au 1er août, tête bu ne 100 000 la ñu bind ci papier yi, lan leen waroon jox, ñu ñëw jox ku ne 400 000. Ñu avancé ñëw ci la police encore. Police donc damay laajte police centrale, le directeur de la police Mame Seydou Ndour, ndax Bassirou Diomaye buy yoree bale bi di bale dafa fàtte, wala yow de directeur de la police da ngaa fàtte Bara Sankaré ak Dramé? Man ñooñu, man événement yi tax ba xam leen de, ñaar ñi ak ci événement yi xew ci président Ousmane Sonko yëpp, xanaa da ngaa fàtte ñi seen i jëf ku affecté ay magistrat di punir ñenn ñi, ñii waroo leen fi bàyyi. Ba pare police centrale ñëppay liggéey, élément yëppay liggéey yëpp gën na sonn ci kuy sonn. Ñoom it amuñu affectation, amuñu mission. Bu ñu bëggee affectation wala mission, ñun leen non, yéen a maîtriser Dakar, toog leen, te sécurité Dakar yëpp ñoo koy def. Mais Sénégal ñëpp a ko moom. Li tax doo jëlee ku ne Ziguinchor indi ko, jël ku ne fi yóbbu Ziguinchor, jël ku ne fi yóbbu Saint-Louis, jël ku ne Saint-Louis indi fi? Ça doit tourner, ça doit tourner. Kenn du def fixe homme de tenue. Loolu dëkk amateur rek la am. Doo leen fixé, da nga leen di tourner. Surtout les chefs, les gradés, da nga leen di tourner. Commandant yeeg commissaire ak généraux, colonel, toujours il faut les tourner. 12 mois buñ ko defee, bu ci tegee beneen weer war a ñaar, tourner ko. Te xam naa li tax ma wax ko, ñooñ kenn du leen bàyyi ñu miin. Bu ñuy miin di yàq dëkk, te looloo dal Sénégal nii.
Ñi nga gis ñëpp yàgg nañ ci benn commande di commandité dara yàgg fa. Si ngay dégg lu mel ne li xew Ziguinchor, commissaire Adama Gueye, commissaire Lamine Ndiaye Kolda, Sédhiou, commissaire Adama Ba. Man dama lay laaj question rek laa leen laajaat: prime ISO ñooñu ñu ngi dugg ci 6 mois. Bu nekkee suñu ministre des finances la, Cheikh Diba, ngeen wax ñu ko, ñu dem attaque wax ak moom, parce que homme de tenue seen dërëm waru tardé. Moom dina wax ak président Ousmane Sonko, mu wax ak le président de la République. Mais bu nekkee du Cheikh Diba, xaalis bi jàll na. Léegi ñu xooli de bu dee DBM ba la jaar, direction du budget et du matériel dirigée par un commissaire de division de la classe exceptionnelle. Bu dee fa la xaalis ba di jaar, ngeen laaj ñooñu ana xaalis ba. Mais yéen ay commissaire taxaw di menacer jeunes yi naan ku ma laajati xaalis di ngeen xam, di menacer naan vous êtes des menteurs, yéen ñëpp dinañ leen delloo dàq leen. Ndax lan? Parce que dama am soxna, am doom comme ni nga ko amee ñooñu. Mais soldats yeeg soldats yi ngeen di gis noonu, mais dañu am soxna, am doom, te ñooñu nekkuñu ay homme de tenue, ay nit lañu normal comme yow, général beeg colonel beeg commandant bi, ni ngeen amee soxna ak doom, ñuy jàngi di ñëw, am ay besoin di la ko laaj. Ñoom it c'est la même chose. Wala yéen ay wàllu yu ñoom duñu ay nit, ils n'ont pas des besoins, duñu ay nit. Xaalisu ISO bii nii naa duñ ci noppi di wax, te dinañu bind, dinañu wax ba ñëpp jot ci. 6 mois gis jotaguñu ko, xamuñu nag fan la tagee. Moo tax ma ne lii ñu xaalis bi fi mu war a jaar yëpp, ba nit bu demee sax mission ki kay commissaire yi waruñu woon gis sax xaalis. Ñoom éléments yi bu leen di fay, commissaire yi waruñu ko woon sax xam. Mais commissaire yi ñoom ñooy ne fee di xam fay na noom, fay ñu xaalis ñëw naam ñëwul. Fa ngay xamante ni Sénégal sunu niveau administratif bi ci armée bi, c'est trop amateur, trop amateur. Commissaire waruñu woon xam sax ndax fay na noom déet, mais ñu dem ba leen jox autorité boobu, ñuy naan noo fay ñu ko ma laajate xaalis bi. Tant que raxasuñu ñëpp ñuy laal xaalis bi ci armée beeg police bi, ligne commencement ministre du budget ba ca kaw fa xaalis ba da jaar, tant que Bassirou jëlul bale bale leen, corruption du jug Sénégal ak soldats yi du ñu tàggoog am problème. Nga ñëw ci BRT bi, policiers ya fay garde nekk central ñëpp amul depuis décembre gisuñu seen prime depuis décembre. Te BRT bi chaque mois mu génnee xaalis fay. Man xam naa BRT bi, TER bi aussi def naa ci ay enquête, chaque mois ñu fay. Mais pourquoi ñii éléments yi ne ci mbedd bi, tàngoor gi di leen bëgg a rey, ñuy dàqante ak oto yeeg charrette yeeg lu ne, naaj ak taw lépp ñu ne fa, kenn du leen fay seen prime depuis décembre? Nga dem ci làmb ji, yaay gis policier bu monté matin jëm ba guddi ñibbi, kenn du la fay dërëm. Te promoteur yëpp dañuy génnee xaalis fay ko, fay pour ñu fay éléments yi. Tet bu ne am nga prime bu la war a jox, kenn du la jox dara tous. Stade yi waxaale moo ko. Des fois boo demee stade bu ñu baaxee ba baax, bu dee 10 éléments ngeen tem, ñu jël sax benn 10 000 francs séddale leen ko, mel ne kuy sarax taalibe. Lii la ñuy taxaw di bàqu naan police bu fort, armée bu fort ak yooyu. Oui, on a des hommes forts, hommes, mais am ñoo xamante ni ñoom ñoo yàq lépp, te ñooñu il faut ñu xam ñan la. Te ma directeur de la police bi, il faut mu jël balem police am bi jaxasoo na trop, les éléments suuf, il faut mu xam ko, il faut mu bale, il faut mu oser bale, raxas ba mu set moom it. Te tant que raxasul mu set, billaay Sénégal du jag, parce que ñooñoo yor dëkk. Garde nationale, xaaras wataniya mooy garde nationale, ñoo yor dëkk, ñooy garde fépp, lépp ñoo koy gérer. Da ngeen leen war def dans de très bonnes conditions, mais sànni leen ci mbedd yi ñu taxaw bay bëgg a dee, prime sax balaa ñoo jot seen, bu dee am nañu prime, dina nu wax ba dee ba dootuñu ci am benn goût balaa ñu koy jot. Ba pare li ma doon wax ci huit forces spéciales yi ci armée bi yi ñu affecté woon, du ma bàyyi di ci wax. Dañ leen war a indiwaat, delloo leen seen place. Force spéciale kenn du ko tasaare, da nga leen di boole, punir leen, tëj leen kaso yépp, mais boole leen, doo leen di disperser, c'est dangereux. Bip aussi seen force spéciale yi, 41 yi nekk Thiès, 47 nekk Kaolack, 38 nekk Dakar, muy 126 yi ngeen tas waa BIP. Te force spéciale yooyu delloo leen seen place. Ay commissariat du seen place, ay camp GMI du seen place, yóbbu leen BIP moo gën. Tey loolu laa leen bëggoon wax.
Maa ngi ñaar ci beneen vidéo, gars yi. Wasalaam.